Corruption bi ne ci banque dafa war a jeex. ACSIF pare na teg tànk pour mën ko xeex. Jaayante doole na fi jóge, askan bi
Asalaamaaleykum waa mbokk Fitmi, asalaamaaleykum Golf Sud. Man la Saliou Diallo, le mandataire national, en même temps aussi troisième sur la liste nationale. Dañoo ñëwoon ci diwaanu Fitmi di saafanteel population bi. Li ñu nemmeeku seen jafe-jafe moo nekk am na ñoo xam ne boo duggee seen kër dañoo xool ne seen abonnement canal dafa jeex. Boo leen laajee lan mooy problème bi, ñu ne amuñu xaalis bu jëndee abonnement. Te gis nañ ne abonnement bi canal bu nekk 5000 la ba dem bay 27 000 lu ko ëpp, te loolu dafa cher. Te gis nga Sénégal yi bëri ñoo xam ne amuñu nu ñuy fayee abonnement bi, duñ mën a seetaan télé nationale. Ministre de la communication war na revoir le contrat avec le canal ba nga xam ne même bu doonee ne dañoo coupé canal Horizon bi, dañoo coupé chaîne yi, chaîne privée bu leen coupé, mais chaîne nationale kenn wala ko coupé, parce que chaîne nationale dañoo war a seetaan bi xew Sénégal, surtout suñu campagne bi nga xam ne mooy def actuellement ak président de la République ak premier ministre, lépp lu ñu mën a wax si gouvernement bi dañ ko mën a seetaan. Loolu lu ñuy xeex la te bëgg nañ aussi ministre de la communication dégg.
Bépp feebar boo xam ne waa Fitbit ñu ngi koy daj see jafe-jafe, muy si war si Orange Money, muy si Wave, muy si banque yi, boobaa dinañ ko faj. Nu ñu koy fajee mooy damay joxe exemple. Tey jàngalekat yi, ñu mel ni jàngalekat yi, weer dee dee ñuy dem di fayeeku, bu ñëwee lu ñu leen di wax gab yi am ñu réseau. Encore aussi da ngay ñëw jël benn prêt bi ñu ne la mun nañ la wax 9%, fekk prêt bi est 14, 15 wala 16%. Nga bëgg a génn si banque bi, ñeneen la ngay fay benn kayit bi ñuy wax certificat d'engagement wala certificat de non engagement. Mais boo bëggee génn nag nga am ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yi tar pour ne même pour dem beneen banque sax, loolu ay jafe-jafe la. Lu mel ni benn banque, am na benn banque boo xam ne bëgguma tudd turam, même tey boo amoon chèque nekk si banque bi dem ba Kaolack war a fayeeku, dañ leen ne carrément doo fayeeku bi, delluwaatal si banque boo nga fayeeku. Loolu ay jafe-jafe la. Jafe-jafe yooyu nag pour population bi di mën a jógee si jafe-jafe yooyu, il faut ñu voter Sàmm Sa Gafaka Sàmm Sa Ëllëg ak si ñu nekkal leen assemblée nationale, parce que assemblée nationale tey da ngeen war a xam ne assemblée nationale du ay politiciens rek ñoo far a nekk, couche yëpp a far a nekk. Commerçant yi dañu war a am ay représentants, cultivateurs yi dañu war a am ay représentants, tailleurs yi dañu am ay représentants, artisans yi dañu am ay représentants. Donc population bi tey yéen boo leen jëlee assemblée nationale ngeen jox ko politiciens yi rek, ŋaayoo ak xiiroo moo fay nekk, majorité ak minorité ñoo fay nekk. Boobaa seen jafe-jafe kenn dootu ko mun faj. Kon maa ngi woo population bi, woo jeunes yi, woo jàngalekat yi, woo travailleurs yi, ñëpp nañ votel Sàmm Sa Gafaka Sàmm Sa Ëllëg ACSIF.